De santé Mamadou Kora Fall le 12 juillet, ah, sa Babou Salam, ñun waa commune bu Rufisque Ouest, suñu poste de santé bu bees boobee. Tribune yéenekaay dafa ñëw, ñi yëg ci kaw tribune bi moo di askan bi.
Waaw.
Góorgóorlu yi. Tribune yéenekaay nee na dëkk bi metti na.
Torop.
Dëkk bi taar na. Dëkk bi dundu war a yaan moo fi am. Ñu ne déetawaay, ñàkkum kaaraange gi ñëw nag di gën di màgg. Léegi nga boole ñàkkum koppar, ñàkkum kaaraange. Ah, loolu lañ fi gis. Ñun tës à chaque fois dóor nañ ko jaasi, jam nañ ko, agressé nañ ko, sàcc nañu ko. Loolu la ñuy tës. Ñun dañoo tës jaasi ba sonn.
Comme temps Abdou Diouf bi réew mi taree ci la affaire agression yi.
Insécurité bi.
Insécurité.
Tribune yéen kaay ni cherté de la vie, insécurité. Tey ñaar yi laa leen andil. Nee nañu économie à genoux, sukk na bii koy wax ma la à genoux, waaye économie moom dafa nërmeelu.
Teer la koy.
Kii est-ce que nekkul sukuraat nag? Économie bi sous perfusion la nekk de. Ah, nee na une société sous pression. Le Sénégal souffre. Lii mooy quotidien góorgóorlu bi. Da ngay yeewu xoola di kërti kërti, di dang dangi, di rey sa bopp ba ni ngay tëddee. Ngir lan? Ñetti doomi pendaanaar yi daal di tàkk sa kër te daanaka sax mënul ne. Ndékki, añ, reer. Mbër la yu nga xam ne ni ñetti mbër yu nga xam ne nii boroom kër bu ko daaneel jàppal ne mbër nga, parce que kenn daaneeltu ko. Benn rek nga ci daaneel, ñaari si des moom da lay yóbbu àddu.
Waaw.
Lu mënta ñàkk rek ngay def. Ndax lan?
Da lay daw te yow dàqoo ko.
Waay waay.
Billaay. Da nga koy gëj a gis. Da nga koy gëj a gis.
Kooku rek a wax dëgg.
L'insécurité monte en flèche. Mi ngi ni alimentée par la crise économique, mooy li nga doon wax sànq. Dëkk bu amul koppar, insécurité bi day gën di màgg. Am na si ñoo xam ne si la ñuy profité pour def seeni mbir. Mi ngi ni yéene kaay bi daal na si def taxaw seetlu nag. Nee na coow li nag jamono ji nga xam ne góorgóorlu bi mi ngi dund dund war a yaan di rey boppam. Nee nañu marché des titres publics bu UEMOA, Sénégal levé na plus de 192 milliards, triplé na dette bi. Lu Dakar wax sax moo ko wax.
Ci Yàlla.
Tribune yéen a kaay ñëw di ko dàbbali, dañu ko triplé.
Bien sûr.
Une hausse vertigineuse la ñu gis.
Mambay, waxal Sénégalais yi, bi Macky Sall di dem dañoo bokkoon ci 15 pays Afrique yoo xam ne au risque de surendettement modéré.
Modéré.
15 donc.
Modéré.
Waaw.
Waaye fu mu nekk nii, wax fa dëgg neex Yàlla, nee nañ
Le pays le plus endetté, le pays le plus endetté lañ nekk tey.
Fu mu nekk nii le plus endetté. Yàlla baax na. Nee nga foog ne li solution dana ci am.
Non, ñii nag
Lu Dakar waa nee na bonne solution moo fi am.
Qu'il se grouille, hein.
Réew moo xam ne gaal gi ba nee na fu ne, ana solution bi? Réew moo xam ne matt bu tooy nga fekk, ana solution bi? Réew boo xam ne yaa ngi quatrième sous-sol, ana solution bi? Nee na benn solution lañ fi gis muy leb bor. Ñoom si lañ nekk nii de.
Non, ñoom nag nañ ñu won seen xarañteef ñoom.
Xarañteef gi mooy bor gi.
Déedéet, am nañ beneen xarañteef.
Ah, man de waa ñun loolu lañ gisagul, loolu lañ ñëwanagul. Te sànq yaa ngi wax defante beex yooyu, xam nga ku ñu fay sa bor nga mer, wax fa dëgg la nga leb la moo
Li nga leble baaxul de.
Te ñun ñoo ubbi front rek, front bu ñëw ñun ñoo ko ubbil seen bopp.
Xoolal Madiambal Diagne bi ñu attaqué.
Moom laa bëgg dikk nii. Lii xam nga ne front la, jàkkaarloo ay magistrat, giiñ leen. Ñii dañu laal ay kër, ñii terrain, ñii enveloppe.
Non, eh, li am fit la de.
ñii Ñii promotion. Babacar Mbaye Ngalaaf ne nay leer nag. Ousmane Sonko dema jusqu'au bout. Ilimaani jëwriñ ñi, l'information est un droit, te askanu Sénégal dañu am droit xam yan magistrat ñoo ci taxe.
Tuddal tur.
Ah, magistrat yi ñoom ñoo gën a am intérêt mbir yi leer.
Xam ngeen yéen da ngeen bëgg a dugal Sonko fii la tudd Mame Mbaye Niang te moo ko tere dem 2029, tere ko 2024, ngeen bëgg mu tudd turu magistrat yi nga xam ne dañoo yëy seen ay kayit.
Mais li dafa war a leer. Magistrat yi sax ñoom ñoo war a taxaw ne na leer, parce que man su ma nekkoon magistrat tey dañ may boole ci loo bi te du ma xam.
Mais yow dafa ko fi presse bi.
Yaa rabbi.
Ndewul am naa la liste des patrons de presse corrompus.
Waaw.
Waxu ko fi.
Waaw.
Moom daal ay révélation bu yàggee tamit nit ñi dootuñ ci bàyyi xel de.
Mais waa nay leer, nay leer na Babacar Mbaye Ngaraaf, nay leer, nee na dafa war a leer. Parce que information mënuñu ko bàyyi noonu rek nii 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 nii, magistrat yi di continuer di liggéey seen liggéey alors que ne am nañu teg seen der.
Xam nga sama doom la. Yaayam Xadi Ngom la tudd di.
Ah.
Waaw, sama doom la naa.
Na leer nag. Les Sénégalais ont le droit de savoir la vérité sur ces graves accusations, parce que wax jee rëy nag. Wax ji du waxi caaxaan de, du waxi caaxaan. Jamono joojee nag Aïssata Tall Sall démb tamit waxul caaxaan de.
Ay.
Aïssata Tall Sall mu toog jàkkaarloo micro musóoram rek doy na.
Elle me donne envie de retourner à l'école faire du droit.
Aïssata Tall Sall nee nañ xamoon nañu ne ñoo gënoon a xam ne Aïssata Tall Sall Assemblée nationale. Du sedd.
Du yomb waay.
Ténor du barreau.
Du sedd.
Ténor du barreau, ouais.
Moom Abdou Mbow ak waa groupe Takku Wàllu dañu jàkkaarloo taskatu xibaar yi. El Malick Ndiaye li ñu ko yàq dinañ maa ngi ciy ñëw ci kanam. Nee nañu yow Ousmane Sonko.
Opposition nga bëgg, opposition ngi. Boo ñuy xaar ci taal, doo ñu ci gis. Boo ñuy xaar ci saaga, doo ñu ci gis.
Moo wax dëgg nag.
Boo ñuy xaar ci yàq, doo ñu ci gis.
Moo wax dëgg.
Gat sa gat sa, doo ñu ci gis.
Kii mooy référence.
Opposition bi mi ngi nii toog. Bopp la niveau débat au niveau.
C'est pas
Di la wax xam-xam boo xam ne ni doo ko teggi. Dëgg goo xam ne ni mënoo koo dindi. Mi ngi nii.
Te muy dëgg.
C'est pas musculaire, c'est neuronal.
C'est neuronal.
Neuronal.
Mi ngi nii. Nee na ko si pour Sonko s'opposer, c'est brûler, insulter. Wallaay doon si gis. Qu'il sache que ce n'est pas notre école. Ñoo mag loolu.
Cela voudrait aussi sous-entendre que l'école du PASTEF apprendrait à.
Xam nga ku jiite école du parti bi?
Ah.
Kan moo ko jiite?
Kan moo ko jiite?
Ci Abbas.
Sare, Sare, Sare.
Sare.
Sare mi waxoon penalty bu rëy boobu.
Ah.
Moo jiite.
Madiambal Diagne dañu ko convoqué.
Ci Yàlla.
Mi ngi nii, cybercriminalité. Moom Madiambal Diagne nee na j'y vais sans savoir ce qu'on me reproche. Xam nga dañ ko convoqué. Laaj na leen, laaj na leen, mais lan la, lan laa def? Mais waxuñu ko dara.
War nañ ko mën a wax nag.
Xamul, dana wuy ji nag, mais xamul. Mais coow li moo di diggante Union des magistrats du Sénégal ak Ousmane Sonko. Dañ waxante dëgg nag, diggante bi neexutul. Bu doon sëy ñu ne daanaka kaay toog, bu doon sëy ñu nekk daanaka wax fa dëgg neex Yàlla nag. Lii bu fase amul it, fay am na.
Fay am na mos.
Union des magistrats du Sénégal ak Ousmane Sonko, le malaise est profond. Yéen kaay bee ko wax. Le premier ministre fu mu nekk dina gaañu may ñu ko dara. Magistrat yi nee nañ fa nga ko waxee woon, nga delluwaat fa nga ñu xase woon, nga jéggaloo foofu, ñu doog a ñëw toog waxtaan.
Loolu lay fulla. Magistrat yi, man dama leen fan parce que ñu am fulla.
Ah, magistrat yi nañu xam ne nag.
Ñi toog seen ruq am fulla.
Mais nañu xam ne suñu ilimaan.
Foo dem am na ñu jub, ay nit ñu Yàlla. Foo dem, koor boo dem am na ñu jub, ñu jub.
Nay leer.
Boo waxee noonu dafay mel ni ñëpp la.
Ah,
alors que foo dem am na ñu jub, am na ñu dëng, mais am na ñu jub.
Waaw, dëgg Yàlla.
Waaw, wax nga dëgg nag, wax nga dëgg nag, li nga wax dëgg la.
Dëgg Yàlla.
En tout cas ñoom nee nañ lay leer. Justice et exécutif, un ménage donc pas toujours heureux. Fii de mbëggeel bi moom, wax fa dëgg neex Yàlla moom. Le débat de l'indépendance de la justice mi ngi, audience baa ngi, les magistrats campent sur leur position. Il reste donc à l'écoute de la hiérarchie parce que ñoom dinañ waxtaan ñoom it seen biir, dugg seen ruq mën a kan. Jamono joojee, la primature essaie de sauver la face en se focalisant sur la forme, parce que mbir yi mujj nañ ko rejeté ci kooku nga xam ne moom moo envoyé message ba. Moom moo jëloon initiative bu boppam, bëgg def lu rafet, mooy li ngeen di wax démb rek.
C'est petit.
Moo tax ma ne il faut passer par le ministre de la Justice d'abord, peut-être après doog a câbler les magistrats.
Mais moom it kon moom ëpp na lu ñu ko doon doyee. Balaa ngay envoyé message kay, xool noonu lañ ko waxtaanee.
Mame Mbaye, ndax des fois sa doom def ci sa biir kër loo xam ne doo ko sañ a génn di ko weddeek di ko kii, da ngay waxtaan ak moom rek kat nag. Kilifa day def yëf kilifa.
Ah ok, d'accord nañu, waaye tamit yow doom, balaa ngay def dara, tàggul ba pare, tàggul bàyyi, waxuñu dëgg. Ah, mooy yoon de.
Ils ont un sérieux problème de forme.
Ay sa Sall takk wàllu. Nee nañ El Malick Ndiaye, wax fa dëgg neex Yàlla, coowal Assemblée nationale, jafe-jafe yi fay dund lu njiig njaag, yow El Malick Ndiaye yaa di njaag. Ah ok, Aïssata Tall Sall mi ngi ni.
Malick voiture.
Nee nañ ko yaa ngi fi nekk di fëgg sa dënn ci ay projet yoo xam ne nii lépp mi ngi doore ca Moustapha Niasse ba mu jiite Assemblée nationale. Li ngay fëgg sa dënn du yow.
Ah oui, kon projet de réforme du ñoom.
Mi ngi nii. Tous les projets dont il se glorifie ont débuté sous la présidence de Niasse.
Oui, mais l'État est une continuité aussi.
Ah, ñoom d'accord nañu tey continuité la.
Ah, nee Mamadou Fofana.
Ku woote rupture systématique. Rupture
lañ ñu woote.
Ah.
Systématique et systémique.
Et systémique.
Te Te am na lañ ca dëxëñ loo xam ne fii nañ te woon dénoncé ko.
En tout cas. Moo di.
Moo doon l'élection du bureau.
Ah kay.
Le fait que le huitième ou neuvième vice-président devait revenir à Farba Ngom.
Waaw, loolu wax nañ ko fi, Aïssata Sall tamit dénoncé na ko.
Il y a des textes.
Mi ngi ni El Malick Ndiaye, Aïssata Sall nee na ko yow El Malick Ndiaye da ngay confondre sa casquette que à la communication de Pastef, secrétaire à la communication de Pastef, ak mbubbu président bu Assemblée nationale. El Malick Ndiaye, règlement intérieur yow demoo si cëng, demoo ci ngaay, nu la neex nga koy salfaañi.
Non, c'est vrai.
Samay kàddu de, ñoom ñoo ko waxal seen bopp.
Donc Il viole le règlement.
Nee na ni mu koy violé ëpp na.
Ay waay, violé topp na leen de.
Ah, ni mu koy violé ëpp na.
Violé topp na leen.
Aïssata Tall Sall nee nañ ak ñoom waa Takku Wallu, El Malick yaa ngi violé Assemblée nationale, règlement intérieur. Ah, ñoom ñoo ko wax de, man waxuma.
Allahu akbar.
Ñoom ñoo ko waxal seen bopp. Mi ngi nii, defal nañ ko bilan nag ñoom, wax fa dëgg neex Yàlla, ne nañ ko war nga xoolaat sa toogin de. Aïssata Tall Sall mi ngi nii, Le Quotidien andi na musóor gu njëkk ga, sortie de Sonko contre la justice, la défense magistrale d'Aïssata Tall Sall. Nee na de mémoire d'avocat, je n'ai jamais vu un gouvernant tenir de tels propos Contre la justice.
Vraiment.
Te nee na nii ñuy doxalee nii, xamuñu danger bi si am. Buñ demee ba weggatuñu suñu justice.
Si, C'est ça.
Fulla ga ca war amatuñu. Bee boo ñu xam ne nekkatuñu ci république.
C'est ça.
C'est pour ça que je pose souvent la question à savoir, ne sont-ils pas en train de mettre le Sénégal en danger?
Mooy li Platon doon wax, en toute jeunesse, en toute beauté, le début de la tyrannie.
Moom la wax. Mi ngi nii de.
Le début de la tyrannie.
Ñi doon xaar nag di wax ne ambassade bu France dafiy jóge, amul de. Moom ambassadrice boppam tontu nee na xibaar boobu Xibaar boobu ñun si ñun si ñii la ko déggee nii rek.
La France reste et demeure.
L'Observateur daal di dikk, affaire Sophie Gladima, daanaka bàyyi nañ ko ak nag bracelet électronique, waaye coow li moo di andi la moo si bees, parce que nag da avocat yi bi ñu defee seen requête dañ ko rejeté woon. Tey ji ñu jékki-jékki gis ko, bàyyi ko mu génn, takkal ko bracelet électronique.
Teg ci itam.
La moo ci yees?
Elle a été dédouanée par le fournisseur.
Khadim Ba prêt na à transiger. Li ci des nag, avocat yi ñoo ci des, ñoom ñu ngi xaar autorité bu ñu sukkandikoo ci maître Djibi Diallo ngir nag ñu régler dossier bi une bonne fois pour toutes. Yéenekaay bi daal dina ciy dikk. Le Point Actu nee na nag pouvoir bi mi ngi mettre la presse sous pression, ndax gis nañu Madiambal Diagne ñu convoqué ko te xamul lan lañu ko convoqué. CNRA nee na noonu yaay dikk na def mise en demeure bu TFM, ndax lan émission bi nee na ay kaddu yu ñagas lañ ci dégg. Waa CNRA ñoo fële foofu ay journalistes, chroniqueurs yi ñu interpellé. Abdou Nguer ñu mujj ko woolu ci loo xam ne ni nee nañ ay kaddu yu mu yëkkati ci ab plateau télé, nee nañ neexul ba neex, waaye presse bi nag mi ngi nekk sous pression te dara waralu ko lu dul pouvoir bi nga xam ne moo ko joxoñ baaraam. Riposte by Aïssata Sall gis nañ ko ci yéenekaay bi nga xam ne moom moo di Point Actu. Ñu ay waay, bëggoon naa jël kii bi, Libération anamu, mais c'est dommage.
Aywa, il est 8 heures.
Il est 8 heures, ah, c'est dommage. Sophie Gladima génn na, mi ngi nii. Kii nga xam ne mooy Ismaïla Madior Fall, sama mbokkum tëngéej bi di ko tëggal bienvenue au club, mooy ñi nga xam ne ñoo takk bracelet électronique. Kii kala Mame Boye Diao ak ña nga xam ne ñeneen ñi takk bracelet électronique. Camp pénal mi ngi nii. Camp pénal nag nee nañu ko fa doon jaay dorog sa biir, mujj nañ ko jàpp.
Ya Yàlla.
Libération moo di jaaykatu dorog ba sa biir camp pénal. Dafa Non, foofu ne après il faut nga ñëw ci si tës.
Doy na waar.
Ah loolu.
En tout cas.
Loolu après il faut nga lijjanti ko.
Il est 8 heures passées de 1 minute. Mame Mbaye Ndiaye, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Ba suba.